Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 247, muy numéro 247 ci waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy waxtaane ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom day képp ku koy roy di xool na meloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay jéem a mel noona. Woowa moom yoon la wu gaaw ci àggale la ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñi ngi woon ci teggini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëflanteem ak nit ñi. Tey ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tegginam ci ay jëflanteem ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci suufam, ñu di leen tuddee ay mbindaan wala ay liggéeykat, noo leen mën a tudde rek, mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci sa biir kër. Yaa xam surga nga leen di tudde, yaa xam ay donga, wala noo leen mën a tudde daal, moo xam da nga leen di fay wala fayoo leen. Ñooñu ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëflante ak ñoom, jëflante bu yéeme ci respecté leen, jox leen seen gëdda, moytu lépp loo xam ne lu leen di jural ay metit xol la. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, moom yaayam moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gone, ngir muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram. Maanaam dañ koo joxe woon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi yor ko di ko yar ak it di ko yónni ci ay aajoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ak Anas ibnu Malik moomu 9 at. Nañ déglu Anas nim nettalee nekkin woowa ndaka la demee woon. Anas ibnu Malik radiallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ki gën a rafet nit ñi ay jikko. Mu bëgg ñoo jox firnde ci loolu, mu ne benn bis daf maa yónni ci aajoom, Nee na ma ne ko wallaay duma dem, te fekk sax li nekk ci sama xol mooy danaa dem ci li ma digal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma génn ba romb ay xale, fekk ñuy fo ci marché bi, ay xale yuy fo ci marché bi, ma romb leen. Nee na ma jékki-jékki rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ma ci sama gannaaw. Nee na ma xool ko, fekk ko muy ree, ne ma yow Unais, maanaam Anas lay woo, ne ko Unais, loolu tur wi la def li ñuy tudde tasxiir, loolu ngir ñeewent ko ak foog moom ci ni mu koy wooyee. Ne ko moo ndax dem nga fa ma la digaloon? Anas nee na ma ne ko waaw, maa ngi nii di dem kay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas nee na maa ngi waat ci Yàlla ne liggéeyal naa ko 9 at, mësuma xam ne wax na ma ci dara loo xam ne dama koo def mu ne ma lu tax nga def lii, wala loo xam ne dama koo bàyyi mu ne ma lu tax defoo lii, maanaam du ma yedd ci dara, du ma yedd ci dara. Ci beneen riwaaya ba mu ne liggéeyal naa ko 10 at, maa ngi giñ ci Yàlla ne mësuma wax mukk of, mooy ma wax, may wax ak moom maam of, comme mooy waxi koo jéppi wala dara, koy wax yow nga ko ëppon ma la, ëpp ngay wax daal loo xam ne day wane ne danga koo jéppi. Kon wëffun ma la, ëff mooy tolloog wëffun ma la. Nee na musuma koo wax. Nee na it musuma wax dara loo xam ne def naa ko mu ne ma lu tax nga def lii, wala loo xam ne defuma ko mu ne ma lu tax defoo lii. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke woon ak Anas ibnu Malik. Kon Anas mi ngi doon liggéey ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon jëflanteeg moom dafa mel ne Anas dafa doonoon ab directeur ci biir kër gi. Ñun ni ñuy jëflanteeg suñuy directeur ya ñuy liggéeyal ci société ba, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doon jëflanteeg kii nga xam ne moo doon liggéey ci këram, moo doon liggéey ci këram. Allahu akbar, lii mooy wane kon jikko yu rafet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon. Looloo tax toujours dañuy wax ne bis buñ jàngaatee jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy yeddaat suñu bopp, dañuy yëgaatit suñu manqué manqué. Ndax kat ku ci ne ci ñun boo xoolee ci say jëflante ak ñu mel nii da nga ci gis ay mbir yoo xam ne day wuuteeg lool nag jëflanteeg sang bu tedd ba ak ñam daan jëflanteel. Xoolal bu dee ne mbindaan yi nekk ci kër yi ñu, wala boog liggéeykat yi, wala ñi nga xam ne dañuy daan seen doole, tur bu ñu leen mën a tudde rek, ñi nekk ci kër yi, bu dee ne nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëflanteeg ñoom, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëflanteeg ñi koy liggéeyal ci këram, ñun ndaka la ñuy jëflanteeg ñoom? Wallahi da ngay gis ne ñu bari ci ñun jikkoy tubaab ya wala jikkoy ña dul jullit lañ roy ci loola. Ña nga xam ne dañuy jàppe ñooñu nit ku suufe, jàppe leen nit ñoo xam ne kenn du leen respecté, ba duñ nangu sax di lekkandoo ak ñoom, duñ nangu di tëddandoo ak ñoom. Ñoom daal lépp luy liggéey rek ñu teg leen, waaye lépp loo xam ne jox cër la ak respecté nit ak jox nit ki cëram, déedéet. Nga xam ne duñ ko jàppee sax nit, saaru jaam lañ koy jàppe. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melul woon noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu, nit ñooñu nga xam ne dañuy liggéey ci kër yi, da leen a jàppe woon nit ñoo xam ne ñu mu fonk lañ, di jëflanteeg ñoom jëflante ba gën a rafet ci jëflante yi. Ba tey ci histoire Anas bii buñ ci xoolee danañ gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa fonkoon xale, ndax Anas mii booba xale la woon. Waaye xoolal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe cër. Xoolal mu yónni ko, Anas ne ko wallaay duma dem. Yonent bi néew ko ah nga ne doo dem.
Man maa la yónni ngay bañ wala dara, déedéet. Waaye gisal mu topp ko ba fekk ko ca xale ya muy fo, muy kafak moom, naan ko yaa Unais, di ko wooye ci tur wu Anas gën a bëgg, ba pare di ree, ba pare ne ko ndax dem nga fa ma la yónni woon. Anas yëg gii rafet jikko, gis nga mu ne ko wallaay maa ngi dem kay. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jëflante xale, muy jëflante ba gën a gën a gën a rafet, jox xale bi gëddaam, wormaal xale bi. Ba tey ñu xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon jëflante ñooñu di liggéey ci kër yi, ba bu même sax bu doonee buñ doonee ay xale encore. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne dafa am benn xale boo xam ne ab yahud la woon, mooy du ab jullit, ab yahud la woon, boo xam ne da daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy ci kër gi la daan liggéeyee, di ñëw di liggéeyee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee ne Anas ibnu Malik moom dañ ko faa joxe woon, maanaam moom nekkul woon koo xam ne day liggéey di fayu, waaye yaayam moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi di ko yaraale ci këram. Moo tax mu nekk ci biir kër gi, bokk ci xale yi nekk ci kër gi. Kii nag ab yahud la woon boo xam ne moom da daan ñëw di liggéey si ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu daal di feebar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem di ko seeti. Moom yahud ba bi mu feebaree ba tëdd kër baayam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg dem ca kër baayam fekk ko fa di ko seeti. Nee na bam àggee mu toog ci boppam nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax xale bi ne ko duggal ci lislaam. Xale bi daa di xool baayam, fekk baayam mi ngi toog. Baayam ne ko ah, te nga topp Abul Qasim, toppal Abul Qasim, mooy toppal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abul Qasim mooy dàkkentalam. Xale bi daa di dugg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di génn di wax naan alhamdulillahi alladi anqadahu min an naar, maa ngi sant Yàlla mi ko musal ci sawara. Ne xale bi ca la faatoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeti googu mu ko seeti, rëy gim rëy ci moom ak rëy gim rëy ci baay ba, naka ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mu dugg ci lislaam, baay ba daa di nangu. Ndax xoolal yi jikko yu rëy, ki nga xam ne moo jiite mbooleem mbooloo mi, ki yore réew mi, président bi, te yonent bi moo gën a fort président, moo gën a fort buur, ndax dafa boole lépp nag, maanaam dafa boole garaatu àdduna ak garaatu alaxira. Amul kenn ku ko gën a fort ci kanam borom bi tabaraka wa taala, waaye amul kenn ku ko gën a fort it ci xolu nit ñi, fi ko nit ñi def. Amul kenn ku fa ku nit ku ñuy màggale noonu, nit kuñ bëgge noonu, nit ku ñuy wormaale noonu, amaatagul ci kaw suuf. Koo xam ne ñi ko wër niñ ko daan màggale ak niñ ko bëgge ak niñ ko fonke, loola moom yéeme na. Moo jóg moom ci boppam di seet si xale bi. Xale bi nga xam ne lan moo doonoon métier am, mooy day ñëw di liggéey si ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sax du woon ab jullit. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg spécial, maanaam waxul pour mu jaar fa rek, waaye moo ko tax a jóg. Ñaareel ba la mu profitoo ci di ko woo ci lislaam. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itte ji mu jox xale bii, loola jikko yu rafet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, teggin yii moo tax baay ba yëg ni kat kii ki yore jikko yu rafet yii, teggin yu rëy yii, kii de ak diine moom dëgg la. Mu digal xale bi ne ko topp ko. Xale ba daal di dugg ci lislaam. Xale ba dugg ci lislaam. Lii daf ñuy jox ay darsu yu bari. Ba ca njëkk mooy ni ñuy jëflanteeg ñiy liggéey ci suñu suuf, moo xam nuñ leen mën a tuddee, moo xam it garaat buñ mën a yor, waaye képp koo xam ne ñun ñoo ko yilif, ndaka lañ war a jëflanteeg moom, mooy comme niñ bëgg di ñuy jëflanteeg ñun, mooy respecté, fonk, jox leen seen gëdd. Ñaata ci ñun ñooy am ay liggéeykat yu ñuy liggéeyal, ñu feebar, ñu jaral ñu jóg dem fekki leen fañ tëdd ci seen kër ya. Waxuma ko tëdd ba ne laaj ci hôpital, kooku moom boo ko seetsiwul Ñi ñëpp sikk la. Waaye ka nga xam ne ci këram la tëdd feebar feebar bu ndaw rek nga jóg dem seeti ko, fekki ko këram, te fekk moom sab donga rek la, wala kuy liggéey la rek ci yow, wala boog maanaam kuy daan dooleem la rek ci kër gi, bariwul ñu koy def de. Te moo ne lii de moo doonoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom noonu la daan doxale. Beneen mbir ba mooy ndekk ab jullit dañ koo digal mu respecté, fonk même ku dul jullit. Ñu bari dañoo jàpp ne ñi dul jullit da nga leen a war a ñàkke teggin, da nga leen a war a tooñ, da nga leen a war a bund xataal. Déedéet, fekk l'islam doxewul logique boobu. L'islam ni muy doxe mooy nit ñépp lañuy fonk. Amul kenn koo xam ne da ngaa war a ñëw rek ne moom bokkuñu diine, kon moom dama koy ñàkke teggin, wala duma ko fonk, wala dama koy tooñ. L'islam lépp lu jëm ci wàllu tooñ daf koo aaye. Doo tooñ ab jullit, doo tooñ it ku dul ab jullit. Moo tax boo ko tooñee moom mi dul jullit, bu la ñaanee Yàlla day nangu de. Ñaanu ko ñu tooñ day nangu, doonte ci yéefar la, doonte ci yéefar la, comme nam ñëwee ci xadis yi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ab jullit du tooñ ku dul ab jullit. Kon boo gisee tey ab jullit di tooñ ku dul ab jullit, kooku yorul jikkoy jullit. Tooñ ci boppam dafa xaraam, lu xaraam la, kenn waru koo def kenn. Ndiki noonu ab jullit dafay respecté nit, nit la respecté nit. Moo xam nit ki jullit la, moo xam du jullit, waaye daf koy jox cëram, respecté ko. Noonu mooy jikkoy jullit, te noonu ci lañ mën a woo nit ñi ñu fekk si ñu ci diine l'islam. Waaye bu dee ne dañoo ñàkke teggi nit ki, teguñ leen fenn, dëkk ak ay dëkkandoo yoo xam ne du ñuy jullit, te doo leen respecté, lu la neex nga def ko ci seen kaw, nu la neex nga doxale kook ñoom ci doxalinu ñaaw, ba pare ne nag du ñuy julli, dama leen bëgg a woo ci lislaam. Noo leen wooyee? Te li nga nekk ñoom buñ ko gisee xam ne lii baaxul, parce que nit bu dëkkee ak yow tooñu la, defu la dara, nga di ko ñàkke teggin, di ko romb, doo ko faale, di dem, doo bu feebaree doo ko seeti, doo amoo ci moom benn soxla, kooku boo jàppee ne li nga nekk yéem na ko, yaa ngi nax sa bopp, mënoo ko cee dugalit. Kon bu fekkee ne dañoo bëgg a woote ci lislaam, dañuy yor jikkoy lislaam. Mooy nañ yor ay jikko yoo xam ne keneen bu ko gisee xemmem ko man cee ñëw, waaye doo yor jikko yu ñaaw, nekk nit ko xam ne ku ñaawi jikko nga, ba pare nag bëgg a woo nit ñi ci li nga nekk, kenn du la wuy si. Parce que nit ci boppam moom la Yàlla binde mu bañ ku yor jikko yu ñaaw. Léegi na yow boo yoree jikko yu ñaaw ba pare di ko askanale l'islam, booba la ngay tekki mooy yow yaa ngi dàq nit ñi ci l'islam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko wax ne inna minkum munaffirin, am na ci yéen ñoo xam ne dañuy dàq nit ñi, maanaam ni ñuy comporté woo ak ni ñuy waxee ak taral gi ñu yor ak mbir yooyu day tax ba nit ñi duñ ñeme islam, duñ ñeme ñëw, dañuy dem. Waaye l'islam moom ku koy dund dëgg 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 dëgg, ku ko xool da nga xemmee ma mel ne moom. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا